Di leen balu àq, di leen ziar, di jéggalu bu baax ci coono yi. Dañu wax ni ku ñeme dañ la déy. Dafa am ñu nekk sama ginnaaw, liggéey liggéey bu am solo lool. Mënuma wax nag te gërëmuma leen, muy jigéenu Njamb yi. Dañoo def liggéey bu am solo lool, dama bëgg ngeen tàccul ma leen. Bu loolu jàllee, dama bëgg it ngeen tàccul ma sama nijaay Ousseynou Fall. Dafa def liggéey bu am solo lool ci coalition bi, ak Modou Fall ak Madiaye Kane ak ñi leen gunge ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, gërëm gërëm. Bu ngeen gisee bureau Njamb ren, maanaam dañ fa defaat liggéey bu am solo lool, di dalal seen xel. Yow Jibi Sow, ñu ngi dalal sa xel bu baax a baax a baax. Di la wax ni ci bureau Njamb liggéey nañ fa liggéey boo xamante ni amuñu ci tiit. Di la wax ni Njamb du des ginnaaw mukk ci maanaam tabax commune Léona. Di la wax ni jeunes yi Njamb, jigéen ñi Njamb ak magi Njamb pare nañu pour fal Jibi Sow. Di la wax ni rek boo faloo nga bañ ñoo fàtte. Gis nañ sa programme yëpp, liir nañ ko, dal na suñu xel. Kenn woowuñu ci, ñun ñoo gis kan mu doy ñu ñëw jàpp ci. Kon maanaam dafa guddi, li ñu bëgg a wax lépp mënuñu ko wax. Kàddu yi bari na te campagne bi dañ koy waaye te dañ ñu minuit lañ koy collecté. Li ñu bëggoon a wax lépp mënuñu ko wax. Ndi wax ni monsieur Djibi Sow may nañu occasion ñu gisaat suñuy morom yëpp. Di la wax ni ñaata jeunes yi nekk fii yëpp, ñu ci bëri jàng nañ ba pare di xaar, mënuñu am liggéey. Djibi Sow ci biir programme am nee na yéen porteur de projet yi, bis bu faloo dana leen gunge. Kon loolu yaakaar naa seen combat la, yéen war ngeen cee gën a jàpp, muy man ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yéen jigéen ñi, Khoudia Samb wax na ko léegi, programme bi mën naa xam ni yéen la Djibi Sow tëggal programme bi. Na ngeen bàyyi xel seen bopp ni li Djibi Sow tëgg yéen a ko moom, parce que nee na bis bu faloo dana leen gunge. Kon yaakaar naa commune Léona am na lépp, lu fi des xam-xam bi te mi ngi nii ci Djibi Sow. Kon jarul ñuy guddal. Li ñu soxla lépp a ngi fi, am nañu ndox, am nañu ndaw, am nañu jigéen. Kon lu fi des xam-xam, Djibi Sow yor na ko, kon nañ ko fal mu jeex.
Jeex tàkk, ñu liggéey suñu commune. Merci beaucoup, Mama Fall.
Merci sama doyen Mama.
Merci Mama Fall.
Kooku man ak moom loolu au lycée.
Waaw waaw.
Waaw, xam naa dañuy dugal Souleymane Ba, le mandataire de Yewwi Askan Wi.
Ana Souleymane Ba? Ana
Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Ko yóbboon na fii déposé ñu ko. Da ko gaay càmbaree ba mu sotti. Moo ko yóbbu déposé ko. Waaw waaw. Tàccu leen ko bu baax a baax.
Merci, merci. Merci. Dafa guddi, ngeen bàyyi ci loolu xel, dañuy jouer ak le temps. Jàpp leen ci, dañuy jouer ak le temps, jàpp leen ci.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di wax rek ñun ñëpp nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw loolu, jamono yële dama ñëw ci benn kilifa. Ma ne ko ñun de dañu bëgg nga ñaanal suñu candidat bi mu jot ci li muy yootu. Mu ne ñu xanaa danga naan na nga ñaan kilifa gi mu jik ñu, mu jik réew mi. Loolu ñu koy jox tam mu jik ko, waaye ñu ñaanal ko pour mu jot ci loolu weesu nañu. Lii la ma kilifa gi wax. Ginnaaw loolu, aajewul ñuy guddal. Man gis naa ne élection sax ndax jaratina def, yaakaar naa élection jaratu ko. Wante tamit nañu xool rek li ñu naan suul ker. Mbir mi daal, ku gis ni mbir yi demee woon, ni ko monsieur Wade waxe woon sànq, ñu bëggoon ko def ci mbartal bi, ñu ne déedéet, yóbbu leen ko ci kaw tund wa. Ñu yóbbu ko ci kaw tund wa, ndeke xajuñu woon fale. Mu ngi mel ne rek ku mel na ku bëgg a suul ker, saa yoo ko bëggee suul rek da ngay jal muy gën a xawe. Loolu nag mooy coalition Yewwi Askan Wi ak monsieur Djibi Sow. Ci gannaaw loolu, damay def rek benn témoignage ci Djibi Sow. Man bokk naa ci ñi ko jëkk woo, ñu ne ko ñëwal, réew mi soxla nañ la. En 2014, li ma waxoon, def ma ne woon man rus naa ñëw ñu jox ma commune Léona, ma ñu ne bi ñu ko joxee booba la defar kër gi wala booba la jënd oto bi, te booba defaragul këram bi mu defar tey, jëndagul oto. Donc loolu bokk na ci ngant bi ko tere woon ñëw 2014. Ɓaawo ɗum, en calmini banndiraaɓe fof, gooto fof innde mum e yettoode mum. Ɓe mbii koko haalateno fof to ne ngasni. Te kala jiɗɗo ummital ko baayo ɓuri. E kelle kadi mbeliino yeeɓooɓe, alaa ko haali noon yuman jombaajo. Te kadi enen nganndi enen ngoni yuman jombaajo o.
wiyata ɓe hoɗɓe Ñayam, kono ɓe hoɗɓe hiirnaange Pooti fof yo ɓe nganndu.